Ñu suñu nekk làmb, ñu amul làmb, ñu si sareet di liggéey bu ko dimbali suñuy waajur.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te xam nga rek ñu dañoo doon ay ndaw. Si mel ni sama yaay Ndile, comprendre na, ay Ali Ndaw, comprendre, ay Mor sama mag Ibba, xam nga ay gars yi ay gawar lañ, ay champion lañ. Suñu garage waa ñetti mbaar, waa gétt ga fële, waa booy marché bees tamit ay liggéeykat lañ, waa marché Thiaroye, booy yi nekk pàq ba yëpp ay jàmbaar, waa pàq Baye Moussa. Waa di ñaanal tamit bébé Ama, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, bébé Ama, yàlla na ko yàlla may ndam, comprendre na.
Bébé Elton nga loo bëgg a wax sànq nga fi expliqué.
Di ñaanal Sores tamit, yàlla na ko yàlla may ndam Sores, suñu waa écurie yëpp. Waaw, ku si amul combat yàlla may la combat si doole Seydina Mohamed.
Tàngaay bi danaa jàpp.
Kilim baa ngi am na ñu koy defar.
Waaw, Fatma Dia di waaw di jégalu waat rek.
Di nga ñëwaat, di nga ñëwaat, di nga ñëwaat, jégalu ci Bébé Elton nga ni.
Waaw, kon naas waaw.
Waaw, may wax ci li Soura wax, parce que maanaam tey jii dawalkatu sareet yi, gars yi dañ leen a war a bàyyi xel, parce que ay borom jom lan, ay ndaanaan lan, macha allah, ay champion lan, parce que tey jii am na ñu bëri mbër yu bëri yoo xam dañoo investir ci fas.
Dëgg la.
Man am naa ñaari fas, am naa ku mu ko yoral.
Ndeysaan.
Tey jii ñang baala maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Am nga lépp, am nga lépp,
Kon xam nga tey jii gars yi nañ leen joxaat seen wàccuwaay.
am nga lépp, am nga lépp.
Soura, loolu bi mu la dalee da ngaa waroon a jàpp ci loxo waa ji yóbbu ko police, parce que xamal la moo tax maanaam waaw góor day yokku njàmbaar, parce que daf laa tuumaal, parce que réew mi léegi dafa changé, loi bi dafa sévère.
Dëgg la de.
Léegi ku la tooñ sax yóbbu ko ci yoon. Mais nag gars yi nañ gën a dawal compréhension, ñu bàyyi xel borom sareet yi, ñu jàppale ne parce que ay jàmbaar la.
Macha allah. Beneen boobu yow Bébé Elton, yow nga nekk benn phénomène boo xam te ni bu ñu nee bëree ñu ne neex na. Bu dee macha allah ci côté communication nga def tey, yow yaa nekk seul mbër boo xamante ni ci côté humoriste, yow bu la neexee sax génnee way te gars yi dañ koy déglu.
Waaw, macha allah, parce que
Waaw, nga nekk artiste boo xamante ni fan nga jàngee way?
waaw, man doomu géwël la, parce que doomu aadama nit ku ne am nga luy nelaw ci yow. Boo yow yaay dëgër fi di yee ko. Waaw, man zéro complexe.
D'accord. Aca bàkk, dañoo bëgg nga bàkkal ñu tuuti mbaar ak mbëpp gars yi kii.
Waaw waaw waaw, parce que dama fi génne Elton ñëw na, gars yi di ko consommer.
Waaw.
Ma génne fi borom peel bi, gars yi di ko consommer. Tey damay tàggu mbaar, wane ni maanaam wane ne mën na non bu ma feelu, wane ne mën naa ci bii boor, mën ci bee boor, macha allah, parce que maanaam nit day nekk polyvalent.
Aca Ama Dia yaa koy feelu art. Waaw. Ah, aca dëgg la.
Man bu dul làmb sax damay fayee.
Fuñ la woo nga ñëw.
Waaw.
Dëgg la.
Ki may bëgg a joobe mooy soxna Faat Ja laay bëgg a joobe, doomu yaay Ama Ja, sama xarit baa ngi nii, doomu yaay pël bu rafet laay bëgg a woo.
Waaw waaw.
Xam nga ni bébé Elton mooy mbëru dëkk bi. Sama taay 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95, ma juddu 2012, namp 9 ans. Sama lëngëru biir bi na xóot 9 mètres, yaatuwaay bi 5 mètres 50, may lekk spaghetti 9000, pombiteer baxal 8000, pombiteer frite 8000, 30 omelette 8 mayonnaise 4500. Duma taay di leen joobe. Ana Fatma Dia, doomu yëmbal baa ngi, yaa bëri jom loolu. Doomu yaay pël bu rafet, yéen a am jom loolu. Sama jigéen yaa ngi nii, doomu yaay bébé Elton, nga def plateau bu rafet nii, invité Ama Dia, invité Soura, invité Mbës, teg ci mbëru dëkk baange. Wax leen Elton ñëw na, mbëru dëkk baange. Waaw, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Elton ñëw na, Elton ñëw na, dina duma Ama Dia. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, dina duma Ama Dia. Li nga ma ñeme ba yab ma rëjëj, li nga ma dëkkoo ba ñeb ma, bu nu làmb boole booy rëjëj, dinaa la làpp ba nga nooy. O waaye o waa ye amisa isila isila aw la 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 la. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, dina duma Ama Dia.
Doo fay, doo fay.
Kii daa dégg daa.
Oh. Mais franchement nag, franchement Elton nag. Mais Ama Dia doo fayu. Elton ñëw na, ngeen ko lan Ama Dia ñëw na. Mu ne ngeen ko lan Ama Dia ñëw na.
Pour sàcc sama way bi nag.
Ama Dia ñëw na, Ama Dia ñëw na, Ama Dia ñëw na. Nga ni
Suñu combat Loolu la naroon signature.
Ngeen lan? Ama Dia ñëw na, Ama Dia ñëw na, Ama Dia ñëw na.
Dina duma Ama Dia.
Fayul yow it.
Elton ñëw na, Elton ñëw na.
Eh.
Sunu lamb bu taxawee dinaa la dóor ba nga dee.
Sama ndey.
Ma waqi 12 mètres suul la.
Regi tegi toj.
Ma waqi 13 mètres suul la.
Regi tegi toj.
Baya boo nga takku ba dëgg.
Regi tegi toj.
Say mbokk yërëm naa leen ndax borom peelu 9 mètres bi nga ko seexal waaye
Waaye yow li nga làkkaloon ci anglais bi lan la?
Ah.
Mooy li nga làkkaloon ci arabe bi.
La.
Indo bi.
Indo bi.
Waaw.
Amisa hisila hisila aw la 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 la.
Waaw, loolu la.
Elton ñëw.
Léegi la la.
Mais loolu mooy yëpp, loolu làkku naar la.
Mais yow seen doo génn single.
Mais maa ngi sant Yàlla cun bu baax, mi ngi ci single bi, di sant Youssou sama.
Kon borom peel bi ñëw na ko bàyyi léegi.
Non, bàyyi ma ko man.
Boobu naa tëj la, borom peel bi ñëw
Borom peel bi ñëw na, dina fi rey ay mbër nga di giccab raja ka ci gégégén jagi jagin.
Ama Dia ci la bokk.
Bébé Elton ñëw na, dina suul Ama Dia giccab raja ka ci gégégén jagi jagin.
Ah
Ma dëkkoo ba ñeme ma dinaa la bay ci stade bi.
Non, mais nag Ama Dia nag, franchement Ama Dia yaa am problème.
Non, yow lamb ji kii lii la si am nag.
Ah.
Waaw, lii la Billaay lii
la si am.
Yow nag da ngay génne single yow.
Sànq ba ma ñëwee laal la, kii lii la am sa bébé Elton ñëw na, bébé loolu rek la si am.
Mais yow da ngay créer dara.
Mais man
Bu ko
Naa kere ba lamb taxaw dina génne kaset bees.
Yaay la.
Ndaw keset bu wéet.
Mais yow kan la lay yow?
Googa la.
Yow.
Man maanaam.
Ban adversaire nga ne am nga?
Non, man am naa combat ci combat Franc.
Mais waxuguñ la ban adversaire.
Non, man dinaa ci bëri, wax dëgg yàlla, mais amaguma adversaire. Mais daal en tout cas, ki may bëri kooku mbër bu mag la daal, nañ ci def ko. Mais daal kii moom, incha allah dinaa bëri ak moom.
D'accord.
Léegi promoteur bu mag, maanaam quatre promoteur am na ñu ko bëgg grand combat.
Même Ama Dia production, ah, bëgg na combat.
Te kii bu ma doon bëree, bu ma doon bëree moom turandoom woo na ma. Macha allah, mi ngi bay waaram ci làmb.
Macha Allah.
Kii suñ doon bëree maa moom, parce que làmb xaalis ma am xaalis. Parce que kuy bëree ak Bébé Elton di nga am xaalis. Parce que yàlla moo dogal loolu. Parce que réew mi dañ maa bëgg te làmb dañ cee dugg pour teral suñu waajur. Ama Dia dafa war a fayeeku lu bëri jox yaayam ak papa. Man it damaa war a fayeeku lu bëri, mooy loolu. Làmb ji ku amul xaalis doo ko tëgg. Te am naa promoteur bu ko tëgg, promoteur boo xam su ma ko yeewoon tey, barki Serigne Sall mu tëgg sama combat. Te bu ñuy bëree maag moom grand combat la ñuy bëri. Parce que maanaam làmb du maas dabante la.
Dëgg la.
Mais maanaam tey jii ñun suñu niveau dafa yéeg, ñoo nekk seul boy ci làmb, maag Ama Dia ak Bousse maanaam di neexal Waaw, ba ñëpp bëgguñu.
Waaw, di neexal ak ak Bébé Sonko.
Macha allah dafa def parce que wax sa baaxuwaay waa ñëw sa mbaax dara.
Weexal sa nelaw doo tere weex.
Ñun buñ bëree dañuy mayante xaalis, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Heure bu ñu invité dañuy ànd, buñ mooy loolu pare mooy loolu. Dañuy wootante téléphone mooy loolu, mais bu ñu làmb boolee gañ moo nin la.
D'accord.
Après mooy loolu.
Léegi bala ñoo tàggoo bu du tàqalikoo actualité, gis nañ fan yi macha allah médical yi bari na ci làmb ji. Dégg nañ am na combat boo xamante ni mi ngi war a am le 22 juin. Dégg nañ ñu ne am na médical buy waaj a dugg ndax source bi leeragul, mais fan yi médical yi bari na, promoteur yi sonn nañ. Bébé Elton, non général. Gis nañ Reug Reug ak Boy Niang, combat boobu bari na coow. Yéen a ngi doon wàcc Reug Reug dugal médical, mais yéen waa Pikine yi ba tey d'accord leen ko.
Waaw, làmb la rek. Làmb ak blessure.